Nu àndandoo dem laa ndigal te Sidi Muxtaar dëggalal lu jéeme Tuuba. Nu ànd jàppantey loxo mu jéeme Tuuba. Yonaani million yi murit lan soxla ay kaleen murit saxaar ci bokk yow murit ngir jéeme Tuuba. Nu ànd jàppantey loxo mu jéeme Tuuba. Yonaani million yi murit lan soxla ay kaleen murit saxaar ci bokk yow murit ngir jéeme Tuuba. Jërë ngeen jëf.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وقديمه وموالاه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا والتحمنا عن ضرر الكلام والعين والسحر بلا انفصام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki taalibe yi, sang yu tedd yi fi teew, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom mu yàgg fi loolu tànn ko wér. Di ziyaare Cheikh Mouhamadul Bachir borom Daarul Muxti, waaye di ziyaare bu baax Sëriñ Bakke moom Sëriñ Abdourahman di borom Daarul Manaan, di ko ñaanal bu baax suñu borom yàgg fi loolu damay ko ak wér. Ñu ngi ziyaare bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci Touba ci kanam ñëw teew ci Daarul Manaan gii, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp. Di ziyaare bu baax itam sunu magu, sunu kilifa yi nga xam ne ñooy magu Daarul Manaan yii fi teew. Bu ñu ci tuddee Baye Mbaye Diouf mu yóbbaale mbooleem ñi nga xam ne ñooy magi Daarul Manaan yi. Waaye di ziyaare itam sëñ Koso Mbàkke mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ bi ak seen léegi ci jataay bi. Sëriñ Baara, xam naa kàddu yi day mel ni dina séddale ko ñaari kàddu. Genn gi mooy soxna Astou Bousso mi nga xam ne yàlla dafa dogal fii ci Daarul Manaan moo fi njëkk a yëkkati baatub Touba ca kanam. Yàlla dogal 2017 bi Touba ci kanam sosoo, ay weer lañ ci teg, mois de juin, le 9 juin, mu ñëw dugg ci liggéey bi, ànd ko ak mbooloo mi di ci liggéey liggéey bu ama am solo, tàmbalee ci benn bolok muy 10,000, di dem ba ren ji mu jébbale maanaam 6 million at mi ñu wees di 2021 bi. Kooku jàpp na ni képp ku ñëw fii ci Touba Daarul Manaan, soxna Mame Bousso Diouf ñëwoon këram, yëgaloon ko ko, mu ànd ak man ñëw ci jataay bi. Moom mi ngi ci jataay bi di leen dalal, di leen tatagal, di xam ne Daarul Manaan ngeen ñëw fekk ko fi, waaye mi ngi leen di dalal yéen waa Touba ci kanam, xam ne moom naka jekk liggéey bi li rek la ci bëggoon, mu gën a yaatu, mu gën a kawe, mu gën a jëm ca kanam. Kon bu gisee lii xolam da ciy sedd lool. Liggéey bu am solo bu mu yàgg ànd ak yéen, sëñ Baara mi xam ci dara ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñëw fii jóge ci Touba ci kanam, kenn réeréwu. Kon kàddu yooyu lañuy njëkk a tàmbalee, soxna saa ngi leen di dalal jàmm fii ci Touba Daarul Manaan. Ñaareel bi mooy Daarul Manaan gii ngeen ñëw ne leen xamal tuuti ci Daarul Manaan. Dëkkub borom Touba la boo xam ne borom Daarul Muxti moo ko sancal atum 1900 bi mu nekkee ci géej gi la yónnee fii ku ñuy wax Abdoulaye Ndour, jox ko ab leetar ne ko boo demee nel Cerno na dem ca guy tàggoo. Guy tàggoo mi ngi nii ci sunu penku, mu de nangami xasab defaral ma fa kër, na tànn nangami xasab defaral ma fa jàkk. Jàkka ji sax la ko njëkk a wax, na ma fa defal jàkka, defaral ma fa kër, te toog fa xaar ma, maa ngi ñëw. Bi sëñ bi jógee ci tukkeem bu tedd boobee, fi mu jaar fépp dafa jaar, waaye Daarul Manaan ji la jëm si woon. Niñ ko xamee nag, sëriñ bi moom fu mës a dëkk Ceerno ko sanc, fu mës a dëkk. Sëñ Moussa Ka nee na tàmbaleel Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor la njëkk a laaxul sàkket di sàkketal Seex Bamba bul ko enquête. Mbàkke Bawol Ceerno ko sancal Bamba, ca la sësin boobee la Bamba ñibbisi. Nee na Daaru Salaam Ceerno ko sancal Bamba, ca da sësin feral Sëriñ Masamba. Seex Bamba dem Tuubaa ca amoo wa sësin, maam Ceerno sancal ko fa mus a ñibbisi.
Seex Ba maanaam Seex Bamba sancal na kër Bamba ca Mbàkke Baari ca ama bay sasin ma al kibaari. Kon Mbàkke Baari moo ko sancal. Bi sëñ bi demee ci géej gi mu ñëw Mbàkke Bool bi sanc fi ñaari kër, ñëw Daarul Manaan sancal ko ko, dem Ndaam sancal ko ko, dem Ceen Jolof sancal ko ko, ba Njaareem bi fi sëñ bi dem borom Daaru Muxti moo ko sancal. Kër yi nag daa bokk ci kër yi nga xam ne borom daaroo ko sancaloon sëriñ bi 1900. Bu jógee ci géej gi ñëw wàcce fi ay bagaasam, fas yéene woon fee dëkk nag, ndax sëñ Moussa Ka ci aw bayit tënk na ci ne sëñ bi fii la bëggoon a dëkk. Nee na da ko wax ne ko te sàkk fab naanu te yeesal diine te xam ne maa gi naa di ñëw fil xiini. Borom daaru xaar ko fi ba mu ñëw am fi juróom benni weer, tubaab yi defaat ay pexe génne ko yóbbu ko gànnaar, moo ko génne Daarul Manaan. Juróom benni weer yooyu mu fi nekk, jàkka ji nekk suñ ginnaaw ci la borom Daaru Muxti doon liqaame sëñ bi di jiite. Mbooleem ñi ngeen xam ci yoonu murit muy bokki sëriñ bi, ay seexam, ay taalubeem, ñépp Daarul Manaan gii la ñu nekkoon. Seex Muhammadul Muntaqa day wax ne Daarul Manaan mooy daara ji. Deuxième génération bi nga xam ne ginnaaw ñoom sëñ Basamba Diop Saam ñooñu ngeen xam ak sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak maam Cheikh Ibrahima Fall, génération bu njëkk boobee, ñaareelu génération bi fii la leen borom Daaru Muxti formé. Kër gii ñu jàkkaar lool, sëñ Mudu Xari sa ñëw na fi daal ne fii ci sama ndijoor day néeg sëñ Mour Moustapha ak néeg sëñ Fallou fi la nekkoon bi leen maam Cerno di jàngal. Kon mbooleem ñii borom Daaru Muxti formé jàngal leen Daarul Manaan gii la leen formé. Muy dëkk boo xam ne bi nga xamee ne borom daaru sàncal la ko sëñ ba mu ñëw fi ba dem gànnaar ba dem ci yéen Jolof ba muy dem fa muy dem njaareem bind ab leetar jox borom daaru ne ko dama bëgg nga ne Mbàkke Kajoor taxawal ma sunu baay sëñ Ibrahima Mbàkke ndax maa ko war a taxaw. Borom daaru gental dëkk bi dem Mbàkke Kajoor, fa la ko leetarub sëñ ci Daarul Muxti fekk mu jóge fa dem sëñ ci Daarul Muxti. Dëkk bi gent 1943 44, Cheikh Abdourahmane Mbàkke doon borom Daaru Muxti jàmbaar joojee ñëw yeesal dëkk bi def ko muy njenni, taxaw fi taxawaay boo xam ne taxaw fi taxawaay bu sell, taxawaay bu mag, nekke woon fi jaamu yàlla, nekke woon fi liggéey, nekke woon fi sàkkulu lew ak yar ak njabootam ak tërbiye leen teg leen ci yoon, waaye nekke woon fi nag dimbale jaami yàlla yi, jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi. Taxawal Daaru Manaan bu mu taxaw jóge fi bàyyi fa taawam ba Sëriñ Mudu Mbàkke mu yóbbu Daaru Manaan fu sori, moom itam la ci waroon ci ab dëkk, ab dëkk war ko am lépp mu am fi. Ba mu fi jógee bàyyi fi sëñ Mbàkke, moom itam yàlla dogal mu taxaw taxawaayam bii di ko xam ne lu dul diine lislaam amu ci ak defar amu ci ak yàq, di jàmbaar joo xam ne ci ginnaaw ku fi nekkal sëñ Tuubaa mu topp ci sa ginnaaw, aw ku fi nekkal borom Daarul Muxti di liggéey liggéeyam bu rëy bii. Touba ca kanam nag di kuréel goo xam ni ma ko waxee dafa taxaw ngir taxqiiq maanaam yéeney sëriñ bi ci dëkk bi. Sëñ bi muy sanc Touba dafa wax ne li tax mu sanc ko du dabu suuf ay maamam, sanc ko ngir wut fu neex a sàmme, sanc ko ngir wut fu neex a baye, da koo sanc ngir jaamu yàlla borom bi tabaaraka wa taala. Boo demee ca addu'aul kabir dafa wax ne allahumma innaka qutta zimaami ila al ardi allazi ixtarta haali, yow yàlla yaa wommat sama nos jëme ma ci suuf soo xam ne yaa ma ko tànnal, wa banaytu fiha daarayni daara salaami wa tuuba, ma sanc fa ñaari kër muy daaru salaam ak tuuba. Li ma fa def nag mooy li an abudaka fihima bil imaani wa bil islaami wa bil ihsaani, ba fas yéene la faa jaamu teg ko ci liimaan ak lislaam ak ihsaan. Bi mu ko sancee itam lépp loo xam ne war na am ci ab dëkk sëñ bi bind ko, waaye da koo ñaan boroomam tabaaraka wa taala. Tàmbalee ca lam wax ne wajaal ilahi maskani tuuba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam Tuuba gii na mel ni turunoo wa ci àjjana. Boo demee ci albidayatu wa nihaaya Ibnu Kasir daa wax ne Tuuba garab la gu ne ci aljanna, garab goo xam ne garab gu naat la, garab gu yaatu la, garab goo xam ne maanaam kër gu nekk ci aljanna wala néeg bu nekk ci aljanna Ab cer dugg na fa. Meññeen moomee moom la waa àjjana di xewloo, wëtteen wa cee génne moom la waa aljana di sol, mooy Touba. Sëñ bi jël dëkk bi tudde ko Touba. Lépp lu fi war a am mu ñaan ko boroomam tabaaraka wa taala, ñaan suñ boroom mu defal ko fi ndox muy baawaan. Wa maskani sallim min al fujjaari wamnun ala al ahli bi ma in jaari. Yow Yàlla, nang ma defal dëkk bi mu mucc ci lépp ci ak luy ak kàccoor, waaye na nga ñu xéewalal ndox muy daw. Ñaan suñ borom tabaaraka wa taala mu defal ko ci dëkk bi lépp luy kaaraange ak wér-gi-yaram. Ne suñ borom wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha waklaha. Lépp loo xam ne épidémie la, lépp loo xam ne balaa la, na nga ko dàqal sama dëkk bi, waaye na nga teeyal ak lekkam ak naanam. Waaye lépp loo xam ne xam-xam la, mu ñaan ko fi. Wa maskani sallim min wa maskani, maanaam waccal u dëban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Na nga def sama dëkk bi mu doon daara, daara joo xam ne ku fi ñëw da ngay jàng ba xam, waaye ku fi ñëw da ngay doon ku dégg li nga xam, da doon dëkk bu ñuy xalaate. Lépp loo xam ne ab dëkk war na ko am, suñ maanaam sëriñ bi ñaan ko. Touba ci kanam ñëw jël tànkam teg ci mbindum sëriñ boobu, tàmbalee ci lépp loo xam ne dina tax dunduk doomu aadama ñoŋ, doomu aadama mën a dund ci kaaraange, mën a dund ci sécurité, mën a dund ci bonheur, mën a dugg ci lépp loo xam ne maanaam du am benn jafe-jafe, mu teg ci tànkam. Tàmbalee ci dëkk bi amum ndox, fu ci nekk mu fexe ba di fa yóbbu am ndox ci sancaan yi, ba fu bari ci sancaan yi yóbbu fa am ndox. Li nga xamee ne mooy wàllu assainissement ci dëkk bi, fu daan taa fu bari boo demee fekk Touba ca kanam defar na fa ay canal, dafa ay rigole yoo xam ne ñooy yóbbu ndox mi. Boo ñëwee ci wàllu njàng, daara yi at mu jot ñu jël lu mat 70 daara wala lu ko ëpp, defar leen ay wanag, defar leen ay mbaar, yemuñu ci defar daara yi public yoo xam ne dong yi dañ cee mën a ñëw di ca jàng.